Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Donc c'est un peu ça quoi, tu vois.
C'est vrai.
Sénégal, Yàlla may nañu, ah, Yàlla may nañu.
Bu baax. Nekk sénégalais faveur la.
Yàlla may nañu quoi. May nañu quoi.
Mais yow daal futti da kii foño daal moom neex na la. Dugalaat nga, xaar ma bind sama liste bi, fàtte woon naa ci foño.
Foño neex na ma.
Lii dafa neex. Ne ma neexuma.
Africain moi. Ah, je mange africain. Sama doom yi suñuy lekk baax na, suñu lekkul grawul. Moi je mange africain.
Très bien.
Day tax nga wër. Day tax nga voilà sombi sombi sombi. Waaw, malien ci yaay, waa sénégalais ci papa, tu vois.
Très bien, boobu métissage. Yaa nekk ni ci profil bi.
Waaw, dëgg dikk Sacré-Cœur nag, man maa ngi dëkk rue de Paris en face au BV.
Déjà marié?
Am parking ci VDN bi juste.
Déjà marié wala célibataire?
Ah non, dama marié nag, je suis marié.
Monogamie wala polygamie?
Salaamaaleykum.
Monogamie ci Europe bi, mais peut-être Sénégal polygamie, mais.
Xale yi, xam nga fin croustillant la ñuy bañ, te yow mi da ngaa croustillant tubaarikàlla.
Waaw, mais day fekk nga gis ko. Man doo ma jege, doo ma laal, doo ma gis, doo ma laal.
Bañal loolu yow it. Xale yaa ngi
Yéenoo naa ko Penda Sow, yéenoo naa ko Penda.
Xam nga.
Di ma faal ci loo ne.
Xam nga day fekk nga gis ma. Est-ce que xam nga su ma la waxee benn affaire da nga reetaan bay bëgg a dee?
Ñëwal.
Yàlla xam na ni bi ma ubbee TikTok motut 5 jours. Barki Seydina Mohamed.
Laay nga ñëw rek dal ci ñun.
Xaw ma lu xew. Gis naa daal rox la chancelière moom mu dugal sama papa ji. Xam nga Youssou Ndour dama ko bëgg nag, daf ma fekk ma nekk xale, donc mu tette ma ci lu bëree bëri. Ma gis ko mu def nan la tuddati, challenge lañ koy wax, challenge.
Kii ñëw na, kii ñëw na.
Mu def challenge bi quoi.
Waaw, xale yaa ngi abonné nag.
Naam, xaw ma
Xale yaa ngi abonné de. Nee na polygamie en Afrique, monogamie en Europe. Aba samp leen rek.
Non mais.
Fin croustillant la de.
Non mais.
Maa ne yow Jula Penda abonné la.
Ñëw, très bien.
Mais yow fan nga nekk ci kaaw bi?
Man maa ngi Canada.
Man kan laay wax, fan nga nekk, Toronto wala Montréal?
Merci beaucoup. Bonne journée.
Nekk leen ci jàmm, allez, bonne fin de soirée, ah.
À vous aussi.
Merci à vous de même.
Allez, ciao, merci, merci beaucoup, merci.
Guru sa chéri moo si ñeppee sa xoot.
Waa seen waxtaan bi da laa doon bañ a yàq, moo tax ma ni naa may leen.
Loolu.
Ci loo ne?
Moom damaa mën a yàq waxtaan. Yéen a ngi ci jàmm.
D'amour.
Waa ajaratu Mati Gueye Diop sama waa ji.
Yaa ngi ci jàmm.
Sa temps bi maa ngi Damaa gont woon tey, damaa teel a wàcc 16 heures ba 19 heures 30.
Ci loo ne?
Moo tax xale yëpp a ngi lay laajte, xale yëpp a ngi lay laajte trop.
Ah, pourtant tey rëkk naa ci fajar gi de. Mais yàggu.
Gis naa ko.
Yinda saw rabu pël yi rima xaar wa yàgguma tey, damaa bëri woon lu ma doon def. Aji patriote.
Naka xale yi?
Gulu xale yaa ngi nii lakkale sonle mu ngi noonu.
Seddaay bi.
Fii nag sedd bi fii noonu fan yi day am naaj te ndax yaa ngi ci jàmm. Rima Fall fay naa la, yaa ngi ci jàmm Rima?
Ñu ngi si jàmm, na ma nañ la.
Lay maa leen raw.
Lu ngeen bëggaan ma toggalaatal leen ko. Mbaxalu Saalum bi jàll na.
Dinaa dem di coach nay coach bi tey
Julaa tey moom moo fiy togg.
Maay jéem nii.
Laa nag am nga fit. Ay foño man de yooyu dégg rek laa ci am, musuma koo lekk foño.
Yii foño dafa neex yow. Ñun suñu kër sax la 4 avril moom lañ daan togg, sam papa moom la daan feetoo.
Musuma koo lekk. Ah bon, xanaa lekk joolaa la.
Lekku genre malien.
Ah bon.
Mali ak diggante Tambacounda yooyu ñoo ko bëgg.
Xaw ma ko.
Foño dafa neex.
Destin brisé, maa ngi lay nuyu. Kuku borok waaye man kuku mi yow laa gëj a gis. Yow kuku anamu moom mu ngi fi.
Kuku de daa ëmb ba diis moo tax nga gëj ko gis.
Yàlla baax na.
Astafurlah.
Ay jilaani.
Foño pourtant nag fan yi sénégalais jël nañ ko parce que kii yee tax diabétique yi daa baax ci diabétique yi.
Lass hier. Und dann willst du denn? Xaaral ma tëj sama micro bi.
Doomu Rox nuyu nañ la.
Doomu Rox. Doomu Rox jarbaatu Rox.
Doomu Rox amoo réseau. Doomu.
Man lu baax yaay sax laa ko foogoon profil bi.
Tànn roog baax yaay profil bi mu jëloon.
Pape Cheikh Diallo de ak a gaaw baa xam ngeen live Rox tey dagg na ko ba dugal ko.
Bul waxati lool.
Waaw.
Live Rox ban yow?
Mais amul texte Pape Cheikh. Pape Cheikh.
Waaw waaw waaye yow man da laay man damaa jommi nee naa challenge bi. Barki sëñ Touba Mbacke nee naa lii de tubaarikàlla Yàlla la surkel du ko te tere tubaarikàlla.
Mooy partie bi ngay waxee si Viviane boobu la jël collage ko.
Laay
Pape Cheikh mi ngi ci live bi, mi ngi ci live bi déggoo moom da koy wax nee na man damay tapoter benn baaraam bi rek laay may.
Maa leen teel a nangu day yombali dóor artiste ndaw yi ma doon dem ci ñoom ñu may ignorer léegi maa ngi cour des grands. Artiste mag yi laay yow e partagé live bi yow tubaarikàlla ay papa naa super étoile. Partagé ko ñoom danaa drum dëkk bi yëngu.
Ah xam nga lu neex yow Rox.
May ñëw seen soirée ngeen may minimiser que ngeen kay ay defi yëf mel ni ku ma xamul léegi nag le grand Grammy Award moom moo ma reconnaître dëkk bi yëngu. Waaw waaw dinaa super nga naan.
Man xam nga léegi lu neex Pape Cheikh bu toogee ci plateau ba gars yi wax ma ne leen luy loolu.
Waaw luy loolu te wax na ko luy loolu.
Léegi loolu lay def.
Say terme lay utiliser.
Nee na Rox moo ma tuddee Papa na 3M man loolu la wax.
moom mooy borom 3M man moo ko Maîtriser loolu la Yàlla
tey dama ko retaan ba sonn tey.
Ah dëkk bi ka da ngay ànd ak ki xew ki am jom man ànduma kenn ku fay. Waaw.
Mahfous.
Ah.
Waaw.
Mahfous moo ñëw. Maaleykum salaam. Borom prank yi ci YouTube bi.
Ku kooku?
Borom prank yi ci YouTube bi.
Ah moom la De bi nekkul compte original am ci 20 la am 20 000 francs.
Moom la kay.
Compte bi moom de.
Parce que kooku amul ay 1 million.
Nañ ko déglu Mahfous.
Waaw ñu ngi leen ziar.
Delloo ziar.
Yaa ngi jàmm.
Alhamdulilah.
Eh Essen. Gib mir
Kii du moom.
Du Mahfous. Du moom.
Am.
Man borom 3M yi man mokkal maîtriser.
Xale yi de jóge nañ ci challenge Youssou Ndour bi léegi ñu ngi ci kii bi ñu ngi ci bu ndégee bi.
Xef bi tegal fii xef
ci xef yi boobu ci lañ nekk léegi.
Waaye boobu yow boobu doo leen ma ko partagé
Ñu ngi ci challenge xef yi léegi ak bu Fatou Laobé bi ak Fatou Laobé bi Rox def.
Sëñ Touba Mbacke dëkk bi kay nee naa lii.
Rox wala man de man damay aimé ba sonn man ko bu ma Challenge Rox rek.
Ma ne la xoolal. Dama ne la xoolal sama noonu sax challenge nañ ndeysaan moo ngi seen biir galerie ñu bàyyi.
Galerie yi.
Man maa republier ba sonn.
Fa lañ ko bàyyi ndeysaan bi laa yow. Teel leen a nangu rek. C'est pas les marabouts sëjë yàgg naa leen koo wax. Xamoon naa ne ma newoon naa leen aar bi day metti rek waaye tubaari kàlla nag dinaa mës a percé amaa yàgg ci aar bi.
Moo tax tey Yàlla ñëw na.
Damaa yàgg ci aar bi.
Yàgg xoslu.
Yàgg xoslu ci aar bi newoon naa leen dinaa mës a percé musuma découragé. Lu ne laa dégg. Usul ni yow. Ci mek good.
Saaliw Rox ne Rox Faaliw nee na mu nuyu na la.
Taaliw sama doom ji maa ngi lay nuyu. Waaw waaw caat bu Luxembourg sama waa ji. Tubaarikàlla nga yóotu artiste ndaw yi far nag seen papa tubaarikàlla reconnaître la nii normal. Waaw waaw.
Ah, léegi nag level bi nag dafa yéeg. Léegi pour artiste ndaw yi ñem sale gi bàyyi naa dem ci seen yëf yi. Comme damay ñëw nee ngeen xamoo leen ma, nee ngeen da ngeen démystifier, man tam damay démystifier. Réew mi foofu la toll, je démystifie. Succès mën na lu ne.
Sa communication danga koy changer.
Non, damay changer communication bi di waxee léegi di rouler ay R parce que c'est le succès de l'heure. Ah oui, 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 c'est ça qui est ça. Kii nee na Caam jooy na ba dagg. Caam da dof bu soxor la. Du bist du sehr stark.
Caam da tax na mbarakata jëli jiwaat kontam
Deine Posten Bewerbung.
Waa Mbarakata tàgge na ko démb.
Mbarakata tàgge na ko. Caam de boo gisee bi muy wax kanam gi ni mu changé, ma ne ko ay waay naanal ndox Caam.
Bëñam yooyu nag mu poose bakkanam bu rëy boobu noonu.
Sonn.
Tey de TikTok bi daa calme.
Waa tey moom am
Dina yëngu de ci kanam normalement.
Ah bon?
Am na live bu amoon démb ci guddi dina yëngu de.
Ah?
Ma ne am na live bu amoon démb ci guddi dina yëngu de.
Ban live la? Live sang bi wala?
Non, sang bi après mu ngi woon ca live boobu mais daa wàccoon. Live kii la woon te gaal seen. Xewee woon waaw.
Man damaa teel a nelaw yéegu ma li xew.
Ripaas moo yor ay bal fi réew mi tool ni.
Ripaas. Teel laa dégg ne Adama du ko invité suba. Ousin ma ne ko Ousin toogal bés bi doo ci la xas bu yeboo nag sa invitation boobu xew naa Sénégal ma boot.
Bum la ci tudd.
Balaa nit ñi di la tag sa soxor. Loo boo ma tuddee rek yàqu. Bu yeboo bàyyi ma ma enjoy sama buzz def lu formidable nekk ci sama jàmm.
Fi réew mi tool nag association lañ def, bàyyi ba ma pare ma wax la.
Ah.
Waaw.
Association wu lan? Gib mi.
Génne sa jikkoy sa jikkoy saaga gi.
Batamaay. Nine.
Sa jikkoy saaga bi moom lañ def association, delloo ko ca saaga yam nekkoon.
Non non, ah jamais de la vie. Léegi level bi dafa yéeg. Kilifa yee may seetaan génn naa ci yooyu nag. Waaw.
Wante sax mën nañoo ñëw sax di la buru jaale yenn yi pour nga saaga leen, bu leen ko may.
Yàlla tere déedéet. Non non, léegi nekkatuma. Non non, léegi je ne suis pas n'importe qui wesh. Non non, jamais de la vie. Princesse Ndiaye. Nekkatuma n'importe qui. Lu waay wax baal naa la.
Loo def baal nañ la, looy bëgg a def baal nañ la. Bu leen
Gis naa benn faux compte bu ma defal faux compte naan kii dama koo xam. Day naan sàngara day ki ma ne ko ay yow mii tee ngaa naan ndox, man miis naa ay faux compte ñu may taf de, yow mii xanaa ko bees nga mu ngay wax ay bal. Naan kii day caga.
Ah bon?
Damaa ree ba wadd ci suuf. Ma ne ko kii moom mer na di moom. Yow challenge bi nit ñi xol yi dagg na ba jeex barki lii kenn mësu koo gis. Nga man doomaraam laa, man damaa mis ay faux compte, man ku ma defal faux compte yàq ko.
Dana gën a dëgg ba
Barki sëñ Touba Mbacke nee naa leen lii de mbiru Yàlla la, teel a nangu day yomb.
Xam nga ne est-ce que am xam nga ne challenge bu bees dina ñëwaat?
Ah yow doo ma bàyyi.
Commencé na yow Rox commencé na ñoom bàyyi nañu Youssou Ndour bi de léegi.
Non, ci wàllu hôpital bi, wàllu hôpital bi di nga gis yeneen challenge yu bees.
Ah.
Déggoo li ma la wax, xale yi nee naa la xale yi fi mu toll nii dañoo toog ci taatu palanteer bi, lu ma siif ñu siif ko. Sama représentation rek dañ koy siif.
Xale yi siif nañ tax si Fatou Laobé bi, Fatou Laobé sa siif nañ si.
Kon nag mu ngi noonu kon nag.
Mu ngi noonu ak xef yi tam xef nañ ci. Xef yi xef nañ siif nañ ci tamit.
Wuy ma nag Luka génn nañ am nga bayre de. Luka ba mu nee sama yaay influenceuse bu mag la, ay milliers de personnes ñoo koy seetaan seen école ba tey da ngaa gën a siiw. Seetlu nga loolu.
Ah waa ah waaye kon seetlu nga loolu noonu. Ah Yàlla baax na.
Luka la tàqal na.
Serigne Touba. Waaw waaw.
Yaa mën a duul.
Alima Ndione nee na yow rek lay topp. Alima Ndione dafa comme naa de nee na naa ko daggal pic.
Reicht schon.
Reicht schon. Bitte na bitte. Ja.
Luka, nuyu nañ la, dégg nga? Gibson, nuyu nañ leen.
Luka sak xaloo looy.
Allo.
Allo Luka.
Wolof, wolof.
Noo de, na nga def?
Ça va Luka?
Wolof. Hast du vergessen?
Ja.
Wolof, na nga def?
Maa ngi fi.
Na nga def?
Jaamu dégg.
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm, naka mu? Aada no nooy la aka yeb aada moo ku mu dégg ngay wax danaan aada moo la.
Te Luka moo yor baat boo xam ne baat bu grave la yor bu ne Adamo.
Aada nooy la, aada moo naan ko damay téegal sa ndey. Aada moo de ndeysaan sponsor la ma utal léegi, nee na moom mooy sama ménager, sponsor de moom la ma wutal ndeysaan.
Ah waaw, Yàlla baax na.
Sponsor la ma utal, waaye nag daa ñàkk ci ñaan nag, ndax sponsor boobu am na ku ma ko njëkkoon a kaleel, mais kooku da koo yàqaat.
Ah bon?
Aadaa ko déclenché waat, waaw, na ko ñëpp yëg. Nee na ma nag bu ci wax tant que sponsor bu ñëwul géew, bu ci wax.
Yéen ñi naan Rox ak koor gi, Rox ak koor gi, Rox yàgg naa nekk ci koor gi de, kooru daaw gi de fii la ne ñuy togg toob ak lu ne mu dugg ci yéen. Wallaay wax seen weeru koor googu di ngeen ko fay yéen ñëpp 30 jours.
Daaw de maa ngi fi woon man ak Rox Bambey, muy togg ton di togg kii toog tubaarikaal di togg ay ci kari ak ceebu yàpp vermicelle. Serigne Touba. Romb naa benn vidéo muy def baara mbay ju aju, ngay baara mbay lu neex.
Seen weeru kooru daaw bi yéen ñëpp a koy fay. Rox téye leen en otage. Naan leen waa heure bi toll.
Te kat 15 jours laa woor, dégg nga.
Waaye mën ngaa fay li ci des fi réew mi toll nii, des na le premier lay
Ma toogee daal ba mu am 16 fan laa xëy woor, mel ni kuy waaj a daanu, ma naan ndox ne lii daal xaaral rek.
Yée Demba Thiam nee na 2 ans lay féete ak Rox suba.
Mu ne lan lay féete Demba Thiam LR sama doom ji aka maa bëgg te sincère ci man, sama taaw boobu jooy ba dagg.
Demba amatul ronga.
Maa sonn ci Demba Thiam aka ñaaw làmmiñ. Salaam pend pël sama waaji.
Maaleykum salaam pend pël. Non, Rox fu mu toll nii kay wii ma bu mu jëm kaw, bu jëmee kaw fu mu toll nii 15 jours yi des dinañ la ko fayloo par force, noppi rek dëggal bal bi.
Ah, ma noppi rek. Waaye léegi nag fan laa jëm ak sang bi nga xam ne damay waar nag ak koor Yàlla baax na nag.
Moom naa la bu ko déggee fi réew mi toll ni 15 jours yi des da nga koy wor. Da nga koy da nga ko war a fay nag.
Waaw, damay commencé incha allah.
Démb dara neexul ba ma ko fekkee ca live ba ne ko sang bi tëddeegoo ba tey. Même pas 2 secondes rek mu wàcc.
Waaw.
Fernando ne ma yow mi yaa tax sang bi wàcc. Ma ne ko déet mu yàqamti ko.
Rox Canada. Waaw, loolu laa ko wax, nee naa ko sama xale yaa ngi fépp. Contrôle normal. Waaye nag ngeen ñi koy bind naan ko moo combat nag du ngeen arrêté. Arrêté leen, seet leen ci Yàlla ak mbokk nag, li ngeen di def ñaaw na nag. Ah, li ñaaw na.
Ca jikko la.
Ah, ñaaw na nag. Ah, ñaaw na de, ay moo combat, ay dag maa neex ak yëpp. Arrêté leen écrire bi ngeen koy écrire. Bind bi ngeen koy bind laa wax, arrêté leen ko. Bët bu taj wala mu takk ay verre. Maa ngi ci yéen nag.
Waaye Rox tem am na de.
Ah, ban tem la?
Ñi nga xam ne dañuy wasin même pas 2 mois rek nekkaat ci affaire yi.
Luy loolu?
Ñiy wasin te duñu xaar ba wér, xaar 6 mois wala 7 mois, waaye ñoom ñooy dem wér ji seen jëkkër.
Loolu moom sa seex lan?
Lay jula.
Ah, wasin ba pare, ah moo waaye ah bu fekkee kii la am césarienne, loolu kay du am problème.
Am na ci ñoo xam ne dañoo war di daw, waaye am na ci ñoo xam ne ñoom ñoo koy wëri ji, surtout février la ñuy bañ, février.
Ah, julaa sa wax bi naturelul de, xaw ma nag moom man day ma
Yow lii la commentaire rek di nga ci.
Kan la islam 40 jours la wax.
Waaye ci surtout sangoone biram jigéen. Man damaa sonn ci moom, man de instant bi man sa humour laa nam. Yàlla reyante bi ma lay gis temps yi moo tax damay tàllal rek ndànk.
Tata Tuko.
Damaa bëgg surtout sangoone biram jigéen mi ambiance ci teg ay wayam. Loolu laay wut ci yow.
Princesse Ndiaye, nuyu naa la.
Waa princesse Ndiaye sama waa ji. Princesse Ndiaye sama waa ji.
Tata Rox, dëgg la, li nga wax dëgg la vraiment.
Ah yaa
Ma ne li nga wax dëgg la.
Yéen tim commentaire, wax ji daa am ku ko moom, bu leen ci commentaire.
Xam nga lan la? Ah Luka nag damaa wàcc sonn nag. Yow nee nga pizza, nee nga paprika, nee nga lépp. Ah. Kan ci yes version. Papa na zéro victoire mu ngi yàq sama àdduna. Papa na zéro victoire de mu ngay régler, mu ngay happy birthday to you. Ma ne ko lii da laa wax. Waaye gën naa fi di live moom.
Borom suuf si sax sànq daa taaloon waaye da doon fecc. Xaw ma fu mujj.
Ah moo xam de ma réponse rek laay xaar.
Waa léegi Princesse Ndiaye, nuyu naa la. Loo wax mënuma lire.
Ah comprendre naa yow kay sa lii nii naturel mbaa jula princesse Ndiaye moom loolu waaye princesse.
Dee da ko dee keneen ko moom, dama généraliser rek.
Kii lu mu wax sama papa rob sama fan bi sama papa moo gaañu. Ay waay sigil ko ndigaale. Yàlla na sarax bu yàgg seen loxo.
Massa maam Khadija.
Waaye tamit Pendo gise tamit ah Yàlla baax na. Waa moom mu ngi ca sëy ba ba tayam.
Ban sëy?
Pendo ma ne ko sëy bi yëngu tam mu ngi sëy ba tey.
Papa naa Thiès.
Yi ma romb.
Kaatu.
Waa vidéo yi ma romb. Pendo bu sëy bi yëngu tamit ça ne va pas.
Man gisuma ko de, moo tax fu mu toll di mënuma cee commentaire.
Sénégal mbaa pare ngeen. Gambia mbaa pare. Ah Yàlla baax na.
Ah naam nelaw naa.
Kumba mbaa daan njaay ma dégg ma jo Pendo sama waa ji tubaarikàlla gise maabo sama maabo VIP bi maa ngi lay nuyu. Borom fas dawul mbaam doomi mbaam du ca dee waykat bu mag bi. Waa ani Rox maa ngi nii chéri Lamine Louga je suis là. Rox invisible la kenn du ko gis.
Plafond ba rek.
Ah waaw man de plafond ba rek les moomu film. Plafond ba rek parce que jaayuma wutuma far wutuma jëkkër wutuma sarab ndayam. Nekkuma fi di maquillage naan damay taal ay caméra naan mademoiselle monsieur comment vous allez, c'est-à-dire que nekkuma sax ci ndayu loolu. Ah waaw. Taal sama caméra rek wane samay cadre photo. Ku mën toog seetaan ku mënu taal lan la caaka jaay. Aw ma jot boobu. Rox waawunde waa jom. Xam naa ne xale yu jigéen ñi njaayatu gi ne ci TikTok bii ba ci ñi am jëkkër sax. Ah lii kenn mësu koo gis. Man de xaw ma ne noo mënee am jëkkër nekk ci TikTok bii di dem melastikoo ko mel ni kuy jaayu.
Waay Rox
Ah lii baax na nag mel ni ku sëyu lii tamit nag. Te nee ngeen am ngeen jëkkër. Ah Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Ah Yàlla baax na. Am jëkkër di taal ay
Yàlla baax na kay.
Gis naa ci koo xam day paccal moom am na kuy paccal de ak ñiy paccal.
vidéo di melastikoo ko di ci Ah Yàlla baax na nag koy charmer. Am jëkkër waaw am jëkkër di sol yenn yu sexy yi di wax di rouler ay air di leppe ay lèvres te nee nga am nga ah ba mu sotti.
Moo jaaxal.
Ma ne ko waa kon Yàlla baax na.
Ay daa mel ni groupe B moom depuis ba
Ah
bi nga leen waxee King Saliou, oh King Saliou mooy la ma gaynde ci laa leen gëj a gis ba tey de.
daw nañ banañ ndeysaan banañ réunion nañ ma famille nañ ma ay nday ba ma tooy.
Dañuy jaay sax ñu de.
Kenn ki de moom moo ci des sama cousine bi nogay doomi xaraam la moom kenn mënalu ko dara ndaya.
Nee na ma faalew ma sa ndey, nee na ma damay live normal di ñaan samay lion doomaraam. Ma ne ko da, mu ne ma ñoom ñoo da, mu ne ma dama laa fa yow kon wéroo luy loolu, ne ma maa ngi ñëw taal ndeyu live bi léegi, dangaa moom ndeyu nit ñi. Comme in the last minute.
Xew mi fu mu toll tey la anytime bi su ma jumul de.
Mais ke yow Jula am na ko si live di jaay yére.
Kan la ci? Moom kado dala wala ko xees ki?
Yeneen ñaar Ñu xees.
Ah, suba la.
Moom kado déedéet, ku xees ki. Keneen ki bu paa moom kado dala de, mooy ñeneen ñaar ñi rek.
Yeneen ñaar yi mooy.
Mooy ki doon xaru rek la fois passée rek. Ndax borom rasta yi.
Waaw, moom laa Mooy ku xees ki.
Waaw, moom la, ñaan ñu xees ñi la. Waa kay, ñoom la waa. C'est ça.
Ah.
Laay Tata Rox kii bi tëbal na ko.
Tëb na, est-ce que jotut appel?
Waaw, appel bi la. Moo ko tëbal.
Yéen seen demande yi nag moom pour lan la?
Mati.
Lii.
Dëggal bal bi rek.
Ku laa sama objectif mooy yéegal la. Ku laa sama objectif mooy yéegal la.
Kenn du fi yéeg.
Muus bi yëm lëmbal rek ñaar rek ma yéegal la. Seen demande yu bari yi nii nii yëpp pour lan la?
Ay, dañoo bëgg
Sànq kenn nekku fi. Sànq kenn nekku fi.
Waa ji bëgg a mel nii.
Ñu nekk fi di kebotu rek.
Bëgg a mel nii, dañoo bëgg seen waa ji ndeysaan. Mi ngi may fàttali ba may sàcc suñu kër fixe bi di woote ay Edouard bu njool kumba wala may woote ci kii Alima. Ba Alima kay nu mu tuddati ki ñu tudd nii sànq, animatrice bu jigéen bi.
Téléphone da laa doon wuyu.
Affaire ba tëb.
Waa kay.
Ah, téléphone bi de Tubaarikàlla macha allah, nouvelle bu neex la nag, waaye comme secret jàmbur la, bàyyi rek ma noppi.
Waaw, affaire ba tëb.
Borom gaynde xuloo rox kan lañ koo xulool chéri kii naan borom gaynde yi dañoo xuloo rox kan la? Kan ak kan xuloo? Kan lay waxal?
Boppam lay waxal rek su dëggal bal bi.
Ah, xaaral ma dëgg bal bi comme komp ma.
Di PNG wax nga dëgg.
Ok.
Rox sa nouvelle bi daa mel ni jëli naa ko de. Tubaarikàlla masha Allah.
Non, ay yow kii naan Amina ako ay waay jile te ngeen a ba yéen est-ce que non du loolu de.
Mariage la, mariage am, may leen ñu. Mariage Ngeen ne.
Arrêté leen loolu. Waay jile bàyyi leen doomu jàmbur ji mu judd ci jàmm. Ah, naa ne lii tamit nag.
Mariage mooy xeeñ.
Doomu jàmbur sax da ngeen koy jële ci biiram saram ndayu sénégalais lii. Moo tax sant naa Yàlla ba may ñëw ci réseaux sociaux boobu accouché naa ba pare. C'est le mariage de Jibril ak ma non ah Yàlla baax na.
Daa ko dóor waaye bro Adja Chou ci loo de bro da.
Sang bi moom mooy takk rox. Sang bi am na jabar ba pare de. Rox chéri.
Waaye yow Sidi, waaye Pape Cheikh mën a tooñ nag. Nee na Sidi Diop mantoom ba ma nga mel nag. Loolu dama ko ree ba.
Ma mbaa xam ngeen ne Sidi léegi laa wax ci thème bi la bokk.
Loolu nga doon wax démb.
Sidi léegi ci thème bi la bokk de. Moom ci digg ñànkatang bi waaw waaw.
Idi Jóob léegi ci tim bi la bokk tubaarikàlla. Jaara baal sama rakk ji. MMK.
MMK mi ngi laay
Ñoo ngi ci sa ay tur la.
Donc su xale yi topp ndax moom macha Allah.
Fatou Seye Ndiaye.
Dëgg la petit cas bi. Rox yow rek laay topp. Merci beaucoup. Mariage daal weer bi bari na de. Le 14 février bi tamit Yàlla baax na nag ñëpp di bëggante.
Ay février, 14 février semaine prochaine la de ay lii.
Yàlla baax na, naa jëndal sama bopp ay rose rek sagalati sama bopp comme na ma ko defee woon daaw.
Am na koo xam ne de moom dem na moom ba kii moom ba stabiliser boppam fi réew mi toll nii février lay bañ.
Kan la?
Damay tooñ ni fi nekk nii damay kii damay jollu mbeer.
Ah, da ngay jollu mbeer.
Waaw.
Ma ne ko ci man de dinaa sagalati sama bopp rek comme daaw. Rek su tegal ci ma takk la. Ah bon, pare nga pour loolu noonu. Man mii, ah man dama am kenn ku ma jox fleur. Man chaque année man maay jëndal sama bopp fleur, même décembre sax maay jëndal sama bopp cadeau di duulaale naan merci Béa. Ma ne ko ci di duulaale naan merci mon cœur.
Tata Rox sang bi mi ngi fi nag.
Ah.
Sang bi mi ngi fi.
Ah man de
Keroog de kii na moom.
Man de na woon fa woon rek dinaa jënd ah baabe loo jëndati samay rose rek di duulaale def ci ay brief ak yooyu rek def ci ay lettre rek ay ñam sade ci kaw. Ma mel ni ku
Sànni ci ay Ferrero Rocher.
Wala sànni ci samay chocolat rek.
Sànni ci ay Ferrero Rocher waaw.
Tubaarikàlla defal sama bopp duulaale. Waaw waaw.
Def ci benn bàgg nii teg ko.
Waa def ci benn baag jëndal sama bopp. Damay dem ci kii bi ci naar bi jaay fi or jënd fa Brasilia bu 18 150 euros. Defaale ci baag bi. Tëll rek yam ci daan ne lu kaa génnal rek jox ma feuille bu lu kaa génne bu ma ko joxee rek ma mel ni ku choqué wu naan oh my god. Surprise xale yi. Ma ne ko ci xale yi Mbaa xam nga ne wuyu ma, mbaa xam nga ne loolu am ci réew mi xale yiy jënd jox seen xarit ne ko soneel rek mel ni danga ma ko buñ ko yow bàyyi ma man loolu laay tëgg normal.
Ay fekk li nga ci boole nag mooy réglé wut Luka.
Le 14 février laay Pape Cheikh dañ koy defal anniversaire
Maa fa yàpp bonsoir.
Maa fa yàpp nuyu nañ
normal le 14 février la. Pape Cheikh dañ koy defal anniversaire incha allah le 14 dañ koy ote sul fii rendre ko hommage tubaarikàlla. Rox yow kon amoo far. Booy yow maa fe mii laa nam ma ki naan ma Rox amoo far. En tout cas ñi ñaan gaynde yi xaaral en tout cas ñi naan ñaan gaynde yi dañoo xuloo ñun ak ñu xeex.
Ah, xaaral ma ci yoon. Linguère 2.0.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ci lu ngeen nekk yaa booy ziar naa leen.
Delloo ziar.
Faru rab bu Rox ay waay xoolal lii faru rab bu Rox chéri ñu ngi ci ja alikal
Tata Rox.
Loolu de gisaguma
chéri ci loo nekk yaa ngi
Tata Rox ma
ko.
ci jàmm.
préférée. Maa ngi nii Tata Rox.
Kere lycée bu Rox chéri ci loo ne Linguère yaa ngi ci ay waay yow ñii yow réew nañ da ay kere lycée bu Rox.
Man nekkuma ci jàmm de Tata Rox.
Chéri yaa ngi ci jàmm. Lu tax?
Danga maa bloqué lii tax ma dugg fii pour nga débloqué ba ma ñaan ko njëkk publiquement.
Chéri wàccal seen histoire débloqué yooyu noonu du fii ngeen koy waxee, fii boo leen ko waxee man mi dina bloqué waat.
Xew am na suba. Tubaarikàlla macha allah Fatou Sow sa waaji suba la anniversaire am.
Fatou Sow men.
Waaw.
Fatou Sow men sama calculatrice de l'heure.
Waaw, sa machine à calculer.
Waaw. Waaye yow noo ko xamee pourtant Fatou Sow nañ déggante téléphone te waxuma ko.
Moo ko bind léegi. Nee na moom suba la anniversaire am.
Ah.
Waaw, nee na waaw waaw.
Kooku sama doomu nday la. Moom su ma ñëwee Paris ay fataayu am jom la may defar beña soosu kaani lu ne mu jëndal ma sama xarit boobu.
Calculatrice de l'heure.
Suba du yomb faa ubbil beneen compte pour lan?
Non, kay lay tontu ki fi ñëw léegi. Dama leen ubbi uti beneen compte ngeen ñëw seetaan ñu.
Tey rek bloqué waat naa plus de 100 personnes. Ma leen di bloqué normal.
Dégg nga loolu.
Non, man damay bloqué.
Te ñi di def demande fii nii yëpp ay débloqué ma la ñuy wax. Jarul ngeen fii def demande.
Yow ñi insisté naan la jël ma jël ma, ñoom ñëpp ñi nga bloqué la, jarul nga leen di jël.
Jaru ko sax. Doo leen fi yéeg.
Buñ daggee live bi te du kay da ngeen am fitu commentaire rek. Buñ daggee live bi ngeen di saaga. Man kay ku ma saaga maa moom sama compte. Boo ma saaga ma bloqué la. Boo tàppee Rox la chancelière Angela Merkel bu yàgg ba moom mooy ñëw. Président allemand bi nu mu tudd? Luca Gibson. Bu
Angela Merkel.
Chancelier nan la tuddati? Xola Olf.
Olaf, non non.
Ola Olf. Président.
Olaf.
Ja, in Deutschland.
Scholz. Scholz. Olaf Scholz.
Nein. Xola nu mu tudd?
Olaf Scholz. Olaf Scholz.
Scholz. Xola Scholz, ja, mu ngi noonu. Ah?
Olaf Scholz.
Warum munter? Nicht gut. Ah, dégg nga, Gibson nee na na wàcc parce que nee na lépp a seer.
Dégg li.
Nee na na wàcc ci suuf parce que nee na lépp a seer.
War ngeen cee xam dara de nag, seen yaay de yéen a koy duggal, tubaarikàlla, macha Allah, kontaan naa ci yéen de.
Nee na Vice ist alles so teuer. Dañoo foo trop. Waaye wuyu ma diis jo bàyyi leen ak man. Man maa leen gën a wuyu. Man danga may saaga, man ma bloqué la ndànk jàll ci leneen. Man waruma compte 1 million, waruma compte 2 millions. Gis nga sama compte bi ci 300 yi mu yem du fa mës a jóge. Heure bu eggee ay 300 et quelque damay xëy fekkaat mu nekkaat 200 parce que man damay bloqué. Man soxloo ma ay abonné. Bu compte bi tëjee mën naa ubbi sama compte. Man damay ambiance, waruma ay abonné yu bari. Waan foofu nag laa leen di keppe nag ci dagg-dagg yi, fa laa leen di keppe te ñoom xamuñu loolu. Dagg-dagg yi rek. Laa ilaaha illallaah. Bloqué direct normal. Xam naa dañoo foog ne damaa dof wala man mënumaa liir. Fa laa leen di keppe tey rek bloqué waan naa plus de 100 personnes. Am na commentaire yoo xam ne ñëpp bloqué. Dugg naa dagg-dagg boo xam ne presque commentaire yi presque ñëpp laa bloqué. Ma lay bloqué normal.
Waaw, cuubulet bu rox, ok.
Ana cubulet bu rox?
Waaw, moom laa bëggoon wax.
Ay cubulet.
Cuubulet bu rox.
Ñi réew nañ na.
Yàlla bëri na sutura. Cu bulet dama daa yàpp, dama daa bulet. Bulet dama daa bulet moom am nañ ko ba pare moom, bu leen ko jël.
Waaw, am nañ tam maafe, am nañ suñu maafe tamit.
Waaw, am nañ suñu doma daa, am nañ suñu maafe. Yée sombi bu rox bi nga xam ne day am kii bi lu mu tuddati?
Fromage condensed milk, waaw waaw.
Ak fromage boobu di mel ne singo, jël leen boobu.
Pape Cheikh yow la bëgg dëgg la, tubaarikàlla. Jàllo jéeri de man mi la reconnaître ci réew mi. Jàllo man la reconnaître, reconnaître benn xale. Waaw waaw, Rox New York sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Mu toll de Pape Cheikh Diallo damaa ragal a wax rek lii parce que xam naa ne ñàkkul ne am na ko ay tamit, ah waaye tamit set na de, ah ma ne ko pain la de. Yooyu yëpp après day indi problème, waaye naa ko wax rek te dee.
Pain croustillant la moom.
Yépp pain la. Pain la de. Na ko reetaanam rek. A baax na. Ah, lii daal moom maree tere dëgg Yàlla nag.
Bu reewee ba kekk.
Ah ah, awma jëkkër nag, awma dara, ba pare nag kenn fiancé wu ma nag. Yii tamit mënu cee ñàkk des fois di ko sërëxal.
Waaw, man de du ma ci wax dara ndax fii nga ciy wax ma dugg mu ne la ah est-ce que taxawoon ay
Jaaro nag bu ñëwee buñ ma fiancé wala jaaro ñëw, bu boobaa ma xam ne waaye nag ah dëgg Yàlla nag yii mënta ñàkk. Ah waaw waaw.
Ah waa baax na. Bu dugg si woon léegi dara loo wax nga ne ah est-ce que taxawoon ay airport ma nekk ci di ŋaanga ka ngem du ma ci dugg.
Ah, sang bi daa fiir rocc jam torop sax.
Mbarakata borom cimetière yi. Moom bañu la. Ah, wuyul kii nee na ah te moom sax bañu la, dafa baax. Laa yaay cuuraay und yaa ngi macro normal ah. Baax.
Cuuraayu ut bu rox.
Das ist nur Luft. Déggal kooku o Evian bu rox. Ah, cuuraayu undu loolu nga wax, c'est très intéressant de tubaarikàlla. Ah, wax dëgg Yàlla nag moom nañ ko wax te dee, waaye booba sourire ubbil tuuti. Fël fël bu rox. Kii lu mu wax nee na war nga ah Yàlla baax na, nañ ko xaw a doxantoo waale noonu rek, xaw ko ñurumtu ci suuf rek wax ko te dee.
Sama téléphone daa coupé.
Ah.
Parce que man li may wax yëpp sama micro bi daa tëju.
La pharmacien de Rox. Ah, Yàlla baax na nag. Miel bu Rox like non commentaire yaag may daaj na lii de tubaarikàlla. Nu mel ba barki Sëñ Tuuba nu mel ba.
Café Touba bu rox.
Waa yow moomu arrêté ku soxor nga, maa ko gis Paris ni jàkkaarloog moom mu def marron tabac. Barki Sëñ Tuuba Mbàkke te sa yaakaar yi da dàll yi da billaay baax na. Lii may wax moo neex Luka, maa ngi wax lu doy waar. Danke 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 Luka. Luka yes deine Mama suchen jetzt eine Frau. Nein, bei warum kannst du vergessen? Warum verboten? Ah, xale yi de nee naa leen far laa bëgg, ñu ne ma c'est interdit. Nein.
Kon loolu la xëccee naayin bi nii.
Warum nein? Doch, Mama jetzt braucht. Weil jetzt ist so kalt. Nee na ma mook sedd bi luy loolu.
Ah, yow xale yi ni ñu xëccee naayin bi sax moo garaaw naayin.
Kan super gesen ah Mamadou dégg nga, Yàlla baax na rido may ga bu rox. Ja. Yes, Mama ist verliebt. Hallo? Mama ist verliebt. Warum? Warum xaram? Luka nee na xaram, nee na loolu dafa araam.
Ay.
Ma ne ko nein, nein. Ich möchte gerne heiraten ein neuer Mann.
Nein,
Ah, warum?
Ah.
Ah. Yàlla baax na.
Te ñoom dañuy insister nii de.
Ah, Rosa bu rox rox jël loo jël ngir Yàlla. Fël fël bu rox mën na ma. Rox maram plafond bu rox maa ngi dee loolu rox macaroni bu rox ay Yàlla baax na.
Agronome tamit agronome men.
Bangala bu rox ak lan non ñii réew nañ. Maa ngi saw pharmacien dallu rox ah wasin bu bees bu rox. Hôpital Caaroy bu rox.
Hôpital Thiaroye bu rox.
Maate bu rox. Ah. Ey, was ist, ey, lass mich jetzt meine Ruhe. Was ist los jetzt? Ruhe, Spaß.
Yàlla baax na. Yow Luka mi fu ma ko war a yóbbu yow ci ban kii mu kiiwal ma ko.
Beñe bu rox ah Yàlla baax na. Luka de réew la def.
Mais Gibson moom amu gisuñu problème wala waaye daa mel ni Gibson a njëkk a ne naayin de.
Was hast du geholt?
Dégg yaa ngi dégg, nee na dégg na la, nee na dégg na turam.
Ah, sa yaay la ñuy wax, dafa war a bëggante, dañoo bëgg mu sëy.
Ay ko foofu.
Jila bàyyi bàyyi.
Canada bu rox. Akara bu rox.
Ngeen xëcc Maayin ngoog.
Miyel piire bu rox, soo piir bu rox. Ay sow, ay waay, ñi réew nañ de, ay waay.
Ku am yow ceer, bindal kaa bi ci suuf, bindal ma liir ko.
Vermicelle bu rox, ah, rox Colobane. Waa léegi lii nag, waa léegi lii moom danke schön. Waa lii moom lu ci waay mën, ah, lii de nit mënu ci dara, wax dëgg Yàlla gi de.
Rox Kër Massar gulaale bu rox.
Caam bu rox zoom. Ndeysaan, da ngeen a baax rek. Lii ree naa ba dagg, lii kenn mësu koo gis, bulet bu rox ñampe kanam ci posoir, ay waay, ah. Ya las na rox Manchester, gatsa gatsa bu rox, ay waay ji bëyu rox. Laay.
Barakata bu rox.
Jamono ji de, barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, sama noon yi laa yërëm, gisuma leen de, waaye jooy nañ ba dagg. Nga xooli dagg na ba jeex. Taa xellu leen rek, xëy na yéen seen temps di Rox Montréal jino, ah, marron bu rox, GP bu rox. Non, lii kenn mësu koo gis, sama reetaan ba sonn. Rox bu ñoom rek. Rox
Baraki.
Ouzin Keita bu rox, ah.
Ça va.
Rox ñoom rek yàgg na fi de.
Rox ñoom rek.
War na fi def ay 2 semaines kay.
Na ngeen def waa kër gi, ça va?
Ça va bien, Rox Maroc.
Rox Maroc, sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Parce que
Rox, man la Fatis, dama changé sama tur bi.
Eh, Fatis sama waa ji, waa Fatis, ci loo ne yaa nekk noonu?
Maa ngi nii rek, fan yii yaa ngi ñuy wéetali, macha Allah, si stress su dëkk beeg lépp. Yal na la Yàlla fay, Yàlla sàmm la, Yàlla aar la si njaboot gi.
Amin, amin.
Amiin.
Ñun moom amuñu sa fay. Man moom suñu waa kër xam nañ ko sax, duñuy ñëwee Fatou doo wàññi sa live bi. Suñu waa kër gi nii billaahi toog, buñ fi nekkulee, buñ fi nekkee écouteur laay takk.
Billaay.
Tellement que yéen moom xam ngeen stress bu nekk Maroc, yéen a ñu gën a xam fépp si àdduna, mais surtout fii dafa raw ak fan yi ramasse yeeg yooyu noonu. Mais yal na la Yàlla sàmm daal, aar la, ñun loolu rek la ñuy wax.
Amin, amin.
Xaaral ma ñëw changé tur bi, def ko Ouzin Keita bu Rox.
Boobu moom boo ko ci defee dama lay bloqué. Waaye Rox Maroc, kon yéen fii bi ñuy wax dëgg la, ramasse gi ñu leen di ramasse fan yi.
Waa fan yii de affaire yi ak kan bi nii dafa xaw a kii. Xanaa Rox nag di nga ñëw si kan bi sax.
Ah, kon kan bi Maroc la, dama koo yëg.
Waaw, Maroc la.
Commencé sax ban période la?
Décembre 2025 bi.
Oh, décembre nag duma am urlop, duma am sama vacances yi auguste la yam.
Ah, d'accord.
Ah, bu fekkee de ci fin bi.
Léegi yéen bu ñu leen ramassé, dañ leen di yóbbu, dañ leen di delloo wala luy xew?
Non, man ñu man moom kiiwaguma, mais keroog ñëw nañu fii fëgg di laajte renseignement ak yooyu noonu, ba xam am nga carte séjour ak yooyu noonu.
Léegi boo amul dañ lay yëkkati delloo la.
Ah, man de gisaguma si occasion boobu franchement, mais maa ngi dégg moom ñu ne am na ramasse ak yooyu noonu. Xam nga kan bi moo tax te fii daa bëri ay.